Asalaamaaleykum téléspectateur internet bu info rewmi.com. Mbokk yi, mel ni rek ñu ngi dellu si waat seen jotaay bu am solo bi lee di seen jotaay kàggu mag ñi. Mu mel ni rek ni ñu ngi dellu si waat ci diwaanu Parcelles rek, unité 10, di fas yéene fee fekk Serigne Aliou Niang. Serigne Aliou, ginnaaw bañ la jaajëfalee rek ci teewaay bi ñu mayaat, lan ngay nuyu téléspectateur?
Gannaaw sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi nuyu mbokki àddina yëpp, fu ñu waaye mën a nekk, biir réew ak bitim réew, di leen fekk fa ngeen nekk, di leen nuyu nuyub lislaam, nuyub jullit, te mooy asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gannaaw loolu, Mamadou Lamine, yow tamit maa ngi lay nuyu beneen yoon, asalaamaaleykum.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Aliou Niang ci nuyoo yu sell yu tëdd yi lee, tabarkàlla. Sëñ Aliou, mu mel ni dañuy daal di ñëw ci li nga xamante rek mooy wàllu jaaro. Foofu laay ubbee bunt bi. Léeg-léeg nga gis ñoo xam ne dañuy takk benn jaaro, ñii ñaari jaaro, léeg-léeg nga gis ñetti jaaro. Sëñ Aliou, foofu lan nga ñu mën a indil ci wàllu xisa boobu? Jaaro, ñaata jaaro la ñu war a takk?
Waaw, jaaru su fekkente ne ci lislaam la, benn jaaru la lislaam maye nga takk, te nee na la ci baaraam bi lañ koy takk. Comme baaraam bi lañ la lislaam maye nga takk ci benn jaaru. Waaw nag, bu fekkente ne xeeti jaaru la yi ñu koy liggéeyee dafa bëri. Comme yenn saa yi nga takk jaaru boo xam ne da nga ko takk pour maanaam lii yoon sax, jullit may nañ ko mu takk benn jaaru, jaaru xaalis.
Mais ñu si bëree bëri tamit dañu dàq xisa boobu, d'accord ñu loolu ci loolu.
Ñu bëri dañuy bañ na jaaru xaalis jullit waru ko takk ci comme liñ jàngat.
Non, ci benn dèjà ne nga benn, mais am na ñoo xam dañuy takk ñaar ba ñett.
Waaw, da ngay gis ñoo xam ne day ëpp loolu sax. Am na ñoo xam ne seen loxo yi yëpp dañ koy duy ay jaaru. Mais yooyu ñu ci jublu, ñu ci ëpp mooy ay garab lañ ci jublu. Soo xoolee seen jaaru yi, du nekk jaaru boo xam ni jaaru simple la rek buñ takk, mais soo xoolee jaaru bi day ubbeeku, ñu liggéeyal ko lu mel ni benn pot. Loolu foo ko gis rek dafa am lu borom def ci biir ubaale ko. Loolu tax jaaru yu bëri ay xeet te wuute.
D'accord. Yow léegi jaaru bi nga xam ne ñu ngi koy faral di dégg nga koy joxe, yow sa jaaro ci li muy dox, bëggoon nañ ko xam.
Waaw, man jaaru bi may joxe, yaakaar naa jaaru bëri na ñu ne dañ koy joxe.
Bëri na trop trop.
Mën naa la wax sax ne man bokk naa ci ñi mujj wax ne damay joxe jaaru, mais nag Yàlla dafa maye te lu mu maye yemalewu ko.
Mais dañu gis jaaro yu bari moom, ñu ci bari dañu dem utiliser la nga leen wax, bu ñu ko gis ñu tekki teg ko fële, wala ñu koy meuble rek seen loxo, mais dootul jariñ dara.
Waaw, mbir mi nag li ci njëkk mooy gëm-gëm.
Ndax yow doo joxe genre façon jaaro yooyu?
Non, man su ma lay jox jaaru, li ma lay njëkk a wax mooy ndax gëm nga ne jaaru bi ma lay jox, gëm nga ne dana la jëriñ. Parce que loo gëmu, dañ ne suuf sax bu ko nit tibbee ne la am jox la, boo jëlee, boo gëmee ne kii suuf si ma jox, su ma ko sangooyee danaa gis dara, soo demee sangoo ko rek da ngay gis dara. Te ñun balaa gannaaw Yàlla li ñuy liggéey du demee noonu. Suñ lay liggéeyal jaaru bi, ñun suñ jaaru bu ñu la ko liggéeyal ba pare, day dox ci li nga xam ni mooy wàllu noob. Noob bi ni muy demee mooy jaaru bi dañ ciy liggéeyaale noob bi. Tey bu fekkee ngaa nekk ci barab di liggéey, waa barab ba ñoom ñëpp danañ la jublu, parce que liñ ciy def mooy jamoo xalaayix lañ ciy def. Jamoo xalaayix ci baatab arab mooy mboolem mbindaafoon Yàlla yi. Loolu dañ koy asaab liggéey ko, boole ko ci turu jaaru bi, nga takk ko sa loxo. Mboolem foo nekk, foo dugg, nit ñi dañ la naw te dañ la faa te da nga am cër. Gannaaw loolu, bu ñu ko defee pare, dañ koy boole ak li nga xam ne mooy cat, parce que yaakaar naa képp koo xam ne nii ubbeeku nga ci àddina, macha Allah, bëgg nga Yàlla musal la ci cat. Jaaru bi nag day dox ci ñett, maanaam day dox ci li nga xam ne nii mooy ubbeeku, dox ci li nga xam ne nii mooy nopp ci mbooleem doomi aadama yi, ba pare ci day dox ci li nga xam ne nii mooy cat. Gannaaw boo ko takkee moom, bu ragal, fu la neex na nga dem, fu la neex na nga dugg te doo ragal dara. Te yaakaar naa ñett yooyu rek lay doomu aadama yi di sàkku, mooy li nga xam ne mooy ubbeeku, ba pare Yàlla musal ko ci cat ak li nga xam ne nii moo ko aar. Ñun suñ jaaru ci loolu lay dox, macha Allah.
Jaaro nubuwa dañ koy faral di dégg, nubuwa boobu da nga koy joxe?
Non, duñ liggéey jaaru boobu.
Lu waral loolu?
Waaw, parce que ñun jaaru, comme ni ñu ko waxee rek, duñ ci liggéey boo xam ne amuñ ci ndigal, wala ñu wax la boo xam ne nii am na, mais ñun duñ ko liggéey. Dañuy bëgg client bi su ñëwee di jëflante ak ñun, ñu jox ko la nga xam ne nii moom lañ ko waxoon, mu dégg ko, su ñëwee laaj ñu, boobu lañ koy jox.
D'accord. Sa jaaro lan moo koy yàq, lu koy toj?
Waaw, man sama jaaru moo la ko joxee, su fekkente ne commencé nga ko takk sa loxo, jour bi nga ko dugal sa loxo, soo koy def comme ni ma la ko waxee, ñun suñ la ko joxee tamit day boole cangat. Yaakaar naa garab boo ko fekkente ne ji nga ko, yaakaar naa da nga ciy sotti ndox. C'est la première fois nga ji garab, jëmbat ko, da ngay ñëw sotti ci ndox. Ñun nag suñ jaaru bi, suñ la ko joxee ba nga jël jaaru bi commencé ko, dañ lay jox cangat boo xam ni da nga koy sango. Boobu mooy saxal jaaru bi sa yaram bi. Su xasee sax sa yaram, jaaru bi lenn rek lañ ci bañ, maanaam nga tëdd ak moom, ànd ceeg jigéen, wala nga dugg ci duus dugaale ko. Sooy def yooyu mën koo teggi soo ñëwee takkaat. Bu dul loolu moom fépp mën nga faa dugg moom, incha Allah.
Mais loolu lu jafe la, lu jafe la ci jamono. Léeg-léeg nga dugg xëy na soxla sa bopp ab bërëb, sa xel sax du ci nekk, wala tamit jafe-jafe topp la, nga dugg te doo ko tey. Te loolu tamit bu fekkee loolu dugg nga ko automatiquement, bu fekkee yàqu na, loolu moom lu koy yàq day gaaw lool.
Waaw, loolu mën nañoo wax ne du ko yàq de, maanaam dañ la wax ne la tegginuwut, parce que bokk na ci li ñuy liggéey ci biir jaaru bi, Alquran da ciy ne, te Alquran tegginuwut.
Nga koy dugal ci duus, parce que nit dana mokkal alxuraan sax dugg ak moom ci wanag. Yaakaar naa ne loolu ñu ngi koy gis lu bëree bëri. Doomu aadama moo gën a foor li nga xam ne nii mooy jaaru, mais dafa bokk ci teggi su fekkente ne mën nga ko ormal ba doo ko dugalaale ci duus, nga dugalaale ko. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bu ñu fàtte ne dafa am lu mu ñu waxoon, dafa wax ne sama xeet, ñaar yi nii topp ma leen ci dara, mooy li nga xam ni dañ koo fàtte wala li ñu leen not. Su fekkente ne da ngaa fàtte dugg ak moom, wala ñu not la ci ne la force dugal ci douche bi, soo ko deful ñu rey la, da nga dugg ci biir, wala ñu ne la force tey lii soo ko deful dañ la rey, loolu mooy li nga xam ne dañ la caa forcé. Bu fekkente ne li nga xam ne da laa nopp mooy nga toog fàtte, ñaar yooyu moom toppuñ ci kenn bakkaar. Bañ nañ ko ba li nga fàtte ak liñ la forcé, loolu toppuñ la ci. Tey suñ la tiimoon ak yéen ne la tey weddil yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala ma rey la, xam nga wax boo ko deful ñu rey la, bu la neexee nga ne weddi naa yonent bi, mais gëm-gëm boobu du yegg si sa xol, xam nga, parce que loolu dañ la cay forcé, boobaa doo ci am bàkkaar, waaw.
Li ma bëggoon xam tey, jaaro bi par exemple bi sëñ Aliou Niang mi takk tey, su ma ko jëloon tey jëfandikoo ko man, ndax dina ma jëriñ?
Non, du lay jëriñ.
Lu waral li ni mel?
Voilà, lu ko def mooy maanaam doomu aadama bi suñu lay liggéeyal dañuy laaj sa tur. En général dooy dégg sëriñ buy liggéey réew dafa naan laan jox ma sa tur, bu ne la jox ma sa tur wala mu ne la jox ma sa tur yaay.
Mais am na ñoo xam ne du ñu laaj tur, da ngay ñëw rek ñu jox la jaaro.
Waaw, mën naa am seen jaaru ñoom du laaj tur, mais man sama jaaru su ma koy liggéey da nga may jox sa tur. Sa tur boobu soo ma ko joxee ci laay liggéeyale jaaru bi, ma boole kook bayre bi ak cet bi yëpp, mën koo liggéey nga jox la ko nga utiliser ko, incha Allah.
Kon daal am na ay jaaro yoo xam ne jaaro naxe la.
Waaw, du ma ne naxe la, waaye ñun suñ jaaru doxul ci yooyu. Waaw, ñun suñ jaaru moom buñ la
Aliou, yow toujours da ngay del moom daal, su ma la posé question daal doo nangu egg ci biir daal.
Demeewul noonu, parce que li ñuy woytandiku mooy bëggu ñoo tuumaal kenn te bëggu ñoo tooñ kenn. Yaakaar naa ne amuñ droit ñu ne diw mi ngi joxe nangam, ñu ne loolu baaxut, mais ñun am nañ droit ne li ñu yor ñun mën nañoo xam ne moo fi gën a baax, waaye duñ dingat keneen lu muy joxe wala ñu ne loolu baaxut.
D'accord. Waaw. Sëñ Aliou, ñu daal di ñëw ci jigéen bi nga xamante ni mënta am doom. Gis nañ ko fi lu bare bare, léeg-léeg mu dem ñu xool, bu ñu xoolee ay mbiram ne ko vraiment dem nañ l'hôpital ñu xool ko, ñu ne ko li la teree am doom gisuñu ko, da nga war a am doom forcément, da nga ko war a am, gisuñu jàngoro gu ne ci yow. Am na koo xam ne dana am ba mu yàgg taxaw, mënta am, mëntul am doom. Loolu lan moo koy waral?
Waaw, jigéen ju doon am doom mu dem ba mu yàgg ay mbiram taxaw, wala ki nga xam ne nii musu am doom, loolu maanaam secret bu ndaw la rek. Yàlla nag moom mooy ki nga xam ne nii moom mooy maye. Amuñ droit ne li Yàlla dogal ñun danañ ko dindi parce que tuuti nañ ci, waaye nag yaakaar nañ ci ay mbir yoo xam ne yu wóor te defal nañ ko ay nit fu ne. Par passage di nuyuwaale suñ clients yi nga xam ne ñu ngi nekk Amérique ak Angleterre ak fi nga xam ne nii mooy Guinée Bissau, Guinée Conakry, Casamance, ñooñu ñu ngi leen di ziyaare waale ci loolu. Yaakaar naa mbir yi ñu lay wax ni bokk na ci li ñu gëstoo foofu. Wax dëgg Yàlla am ñu ngi ciy sant Yàlla, Yàlla may nañ ci may yoo xam ne képp ku jëflante ñun, am na yoo xam ne mënuñoo toog ci média di ko wax nit ñi di ko dégg, mais képp koo xam ne wéet nga ak ñun li ñu koy liggéeyee, naa leen ci mosal benn affaire rek, mooy bantab rat lañ koy liggéeyee. Li koy liggéeyee bokk na ci bant bi ñu koy wax bantab rat. Rat su fekkente ne xam nga ngeer, ngeer mooy rat, ñoom ñaar ñooy mun naa sante ñaar yooyu. Yaakaar naa bokk na ci li nga xam ni liñ koy liggéeyee, loolu mooy li ñu leen ciy mosal rek. Incha Allah ku jokkoo ak ñun daal dana ci am yu gën a leer, incha Allah.
Waaw, léeg-léeg ma faral di dégg ngeen ne tey bu fekkoon da nga bëgg diw taawloo doom bu góor, dafa am ab secret boo xam ni boo leen ko defee day ci kàttanu Yàlla dina taawloo góor. Loolu ban secret la?
Waaw, loolu moom mbir mu yomb la. Secret bi mu ngi nii ma yore, mooy lii. Tuuti na trop waaye nag.
Ah waaw, lii tuuti na sama kanam de.
Trop tuuti na, waaye nag ñun ci alquran la ñuy sukkandiku. Alquran moo ne kam min fiatin qalilin xalabat fiati kasir, mu ne bëri na kuréel gu tuuti nob na kuréel gu rëy. Yaakaar naa lii tuuti na waaye lim làmboot gannaaw suñ la ko joxee. Tubéy bi nga xam ne moom ngay gëral faral di sol lu bëri mooy tubéy bu ndaw bi nekk sa biir tamit am géño bi, da ngay ut péng nga nas ko fii. Boo ko nasee fii, léegi nga ci biir géño bi foofu nga koy gaw rek nga bàyyi ko, nga ànd ak sa jabar nga xool. Yaakaar naa ne képp kuñ ko defal doom bu góor la taaloo, incha Allahu rabbi. Loolu moom Yàlla may nañ ci bu baax te ragaluñ ci dara. Képp ku ñëw ñu liggéeyal la ko, incha Allah.
Mais bii moom tuuti na sama bët de.
Waaw, tuuti na, waaye nag comme ni ñu la ko waxee rek, bëri na lu tuuti lu man lu rëy.
Waaw, jaan tuuti na waaye dangar gaa ngi ci biir. D'accord. Fas bi may faral di dégg, ma yàkkamti woon ko lool, mais fas bi am na ñoo xam ne seen fas ci benn rek, ci benn yoon lay dox. Waaye yow nga ne yow sa fas moom fas plus la, maanaam du benn fas rek doxul ci benn mbir. Sa fas ci lu muy dox?
Waaw, fas bi Fas baa ngi nii moom.
moo nekk nii. Waaw.
Bu neexee mën nga yëkkati woon nit ñi.
Waaw.
Fas bi yaakaar naa ne fasu sàcc la.
Maanaam koo xam ne day randal rek ko tax a jóg.
Koo xam ne nii maanaam sa kër sàcc yi dañ la sonal di la toxal ci sàcc chaque jour, loo teg ñu yóbbu ko. Fexeel ba am fas bii nii. Fas bi gis nga.
Ki mën naa ko essayer de xanaa.
Waaw, su la neexee boo paree ma may la bi nga yóbbu ko sa kër nga essayé ko.
Ma xool.
Waaw, bu fekkente ne ci kër la nga ragal ñi sàcc ko, da ngay fexe am benn pont booy dugg kër gi rek nga def ko foo xam nit ñi duñ ko mën a gis, muy yoore tiim kër gi. Su fekkente ne sa néeg nga ragal luñ jël, ci biir néeg bi nga koy rof ci pont nii muy yoore. Su fekkente ne mënoo am loolu, nga ut foo ko takk, Ci biir néeg bi, foo xam ne da nga ko fa takk mu dëmbatu te kenn du fa mën a yegg. Fépp foo xam ne nii mu ngi fa, sàcc du fa teg tànk mukk, incha Allahu rabbi. Loolu moom Yàlla may ñu ci may koo xam ne.
Mais nag dafa am ñoo xam ni ay jëlkat yoo xam ne dañuy am gàllaaj de.
Waaw, loolu am na, jëlkat dana am gàllaaj, mais nag
mbir boo koy dañuy takk kër gi ba ñu nelaw, ñoom ñëpp dañ ñooy nelaw.
Loolu day am, mais mbir boo koy liggéey, yaakaar naa da ngay sóoraale li nga xam ne nii moo ko mën a yàq yëpp. Mais dañ ciy liggéeyaale li nga xam ne nii képp koo xam ne jug nga pour ñëw, moo xam nga am gàllaaj ak lépp, soo ñëwee moom daf koy défendre. Loolu moom Yàlla may ni ci bu baax a baax, macha Allah.
Moom da koy day laaj leen renouveler, maanaam nga toog ab jamono boo xam dañ naan la périmé na, jeex na, wala kii moom laa yow mi den.
Soo xasee am sa kër, fekk réerul rek, moom mi ngi baax. Fekk réerul rek, fekk yaa ngi xool di gis fas gi rek, xamal ne sa gàllaaj yu sàcc mi ngi baax, macha Allah.
Mu ngi baax.
Waaw, alhamdulilah.
Jërëjëf sëriñ Aliou Niang. Mu mel ni li ñu jagleloon ci waxtu jot na, waaye tamit dugg tuuti rek ci ñi nga xamante rek ci benn simili boo ñu ko mënee may, ci ñi nga xamante ne xëy na léeg-léeg nee nañ wër nañ ba sonn, léeg-léeg gisuñu loo xam ne moo di ndam, résultat, te naam du ñu tàyyi. Xëy na saa su ne tamit nit moom boo amee jafe-jafe faw nga xool lan moo lay liggéeyandil say mbir. Loo leen wax ñooñu nga xam ne dem nañ ci jamono joo xam ne xëy na génn nañ sax biir réew, dem biti réew laay wax, di wuti li nga xam ne sàkku ji xam-xam?
Waaw, xam-xam moom du doy, te yaakaar naa benn xam-xam tamit du doy. Su fekkente ne Yàlla def na la nga am nattu, am jàngoro wala nga am jafe-jafe, di wër ci ay doomi aadama, foo dem ñi defal la, mais soo ñëwee def ko doo gis li tax ngay faju. Bu mu tax nga découragé wala bu mu tax nga naagu, parce que mbir yi moom moo tëddee noonu. Amul lenn loo xam ne ni nit am na ko lu dul ne daf caa sonn. Maanaam amul dara lu Yàlla may doomu aadama bi mu yomb ci moom, parce que Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy suñu référence. Alquran ba muy ñëw ci moom, ku ne xam na mbugal moom ci daj. Yaakaar naa ne loolu jëruñu koy nettali, parce que ñi koy déglu ñoo ñu ko gën a xam. Danaan gàddaay, li soxnaam di bëri bëri xaalis, bu ko laajaan ne ko lan lan laa lay defal ci sama xaalis bu bëri bi, mu ne ko jox ma ci tàndarma ak mbuusu soow. Te xaalis bi lu muy bëri bëri, loolu la ko ci doon laaj. Su ko joxee, mu dem wéetal Yàlla fu ñuy wax xaara ara, foofu la daan toog. Su demee di wéetal borom foofu ba Yàlla feeñu ko fa, jox ko alquran. Alquran ji sax bi muy ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa métti trop, parce que da doon toog ñu koy mbugal naan ko iqara, jàngal. Jëkka mu ne man fekkuma jàng, doonuma jàng, nu may jàngee? Ñu naan kon jàngal, jàngal. Mujj si ci la ñëw ci soxnaam bu baax, macha Allah, li ñuy wax foofu fekk góor gu baax, jigéen ju baax moo nekk ci peggam. Ci la ko Xadija ne ko boo demee bu ñu ne la jàngal, ne ko lan laay jàng? Léegi ba mu ñëwaatee mu ne ko bu ñu ne la jàngal nga la jàng. Mu delluwaat, bu ñu nee feeñaat ko ne ko iqra, mu ne ko lan laay jàng? Mu ne ko iqra bismi rabbika alladi xalaq, xalaqal insana min alaq. Jàngatal sa turu borom mi nga xam ne nii moo bind doomu aadama ci lumbu. Yaakaar naa comme yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo doon sàkku mbir sonn ci, te loolu mooy diine l'islam. Tey buñ sañee nekk ci l'islam di manifeste ko gannaaw Yàlla ak moom, waxuma laa ñun ñi nga xam ne ay jaam yu xeebu lañ. Kon képp koo xam ne nii yaa ngi dem ci sëriñ di ko ñaanloo Yàlla, gisu ko, bu mu tax nga découragé wala nga ba, maanaam toppal rek, bis dana ñëw nga gis résultat. Li gën a am solo booy dem ci nit ki, li ngay jiital mooy xol, parce que xol mooy doomu aadama. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ne inna fi jasadi mudghatan isa saluha saluha jasada kulla wa isa fasada fasada jasada kulla. Mu ne am na benn lumb boo xam ne mi ngi ci doomu aadama, mu ne kooku rek mooy doomu aadama bi. Bañ ko laajee lan la, mu ne loolu mooy xol. Mu ne kooku su fekkente ne rafet na, doomu aadama bi lépp lu mu jëf rek day rafet, waaye nag su loolu lëndëmee, doomu aadama bi lu mu jëf day lëndëm. Comme Yàlla nañu Yàlla may xol bu sell. Di leen nuyu beneen yoon, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Aliou Niang, mbokk yi Parcelles Assainies unité 10, di ko santaat bu baax, di ñaan Allahu buur bi subhanahu wa taala doole guddal fanam, doole ko defal tawfeex ak taysir ak najaaxa, defal ko salaam, defal ko sax daarin ki barke yonent bi, mu yàgg lool di jëflante ak askan wi, waaye itam saa borom bi di ko ci defal ndam. Mu mel ni numéro yaa ngi noonu rek affiché, ñi ko yittewoo rek, boo leen ko woowee rek daa ngeen mën a jokkoo ak moom ci 77 440 41 42 wala beneen bi 78 404 67 52. Di nuyuwaat mboolem équipe technique bu info rewmi.com ci wàllu éclairage bi, caméra bi sëriñ Baye Sidi, di ko biral cant ak ngërëm. Ci wàllu réalisation beeg montage bi, sëriñ Babacar Ndiaye Soda itam di ko biral cant ak ngërëm saa su ne itam ci wàllu taxawaay bi. Ci wàllu présentation bi ngeen ci doon ànd ak seen mbokku taalibi Mouhamadou Lamine Muntaka. Yàlla mi borom jàmm te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na Yàlla saa borom bi doolu ñu defal jàmm. Ñu wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.